Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Rahimahullah, borom téere bi tey buntu bim indi muy xarful jiim, buntu araf wii di jiim, madda bim ci nar a jàngale mooy alxalmu walxilmu walxulmu. Moom ñetti yooyu nga xam ne bu ñu maska xaagi fatxa wala ñu kasra ko wala ñu domma ko, benn bu ne la muy tekki, loola la nar a faram fàcceel ci buntu bi. Mu wax nag ci ñaari bayitam nii ni jud fal adimu xalmu wa ma baqiya li xilmu wa ma huna fi xulmi mudgibta ya muadibi ya muadibi. Nee na jut tabeel, waaye boo xoolee ci suuf nee na jut amrun minal juudi wala minal jawdi. Su fekkee day digle bawoo ci li ñuy wax juud te mooy tab, kon tabeel. Su fekkee amrun minal jawdi day digle waaye bawoo ci baat bi ñuy wax jawdu te mooy ab tab, mooy ab taw, ba tey kon sottil bu baax. Lim ci namm rek, ndax ab taw wala ndox dañ koy dàkkantale ci tab. Kon mu ni jut sottil bu baax tabeel, fal adiimu der bi xalmun lu yàqu la, moo xam dafa bënn, moo xam ay kuttu dañ caane ba bënn ko. Nee na xalmun lu yàqu la. Adibun xalmu bu ko wax waa arab waxee mooy der bu yàqu der. Wa ma baqiya lii, nee na la rek li na fi man sama dal gii nga gis, loolu xilmun ak lewet las koy wax. Wa ma huna la fa ne la nga xamante si nii moo fa des fi xulmin ci ay gént mudribta ba nga taqaliko ba nga fàddoo yaa muadibi, la ma dese daal ay gént kese la di la gént ba nga ma tàqalikoog man, yow mi nga xam ni yow laa bëgg ba nga may fitnaal. Kon ci ñett yooyu wax na la baat yi lan lay tekki ci ñaari bayitam yooyu, waaye dana dikkaat faram fàcce ko, moo xam day faram fàcce ay baat ci biir ñaari bayitam yooyu, moo xam day faram fàcce la nga xam ni mooy madda bu ne par benn benn ba ñett yooyu mat. Moo tax mu ni la jut, te moom la jokkoon ci bayitam bu njëkk bi, mooy baat bi mu njëkke, mu ni jut amrun minal jawdi, baat la buy digle comme ça jaada ya jiidu jut mooy tabeel. Su fekkee nag dafa bawoo ci jawdu gi nga xam ne mooy ab taw, mu ni sottil kon bu baax. Moo tax shaacir ba di Bachar Ibnu Burdu nee na wan ashaaru bi taslimin fa judna bi anfusin tasilu min al amaaqi wa summi, wala nga ni wa sumi admau. Nee na ashaaru la nga xamante si nii mooy diisoo nañu bi taslimin ci joxe sun bopp wala joxe sun la nga xam ne mooy fa la dëkk. Taslim mooy ñu jekku la ci geer nga daal di jébbale sa bopp, jébbale it sa moomeel, sa dëkk ngir ña nga doon xeexal jot ci. Nee na nag ban ñu nga xam diisoo ga loola la woon, nee na fa jut na ñun nag booba ñu tabe bi anfusin ay bakkan la ñu tabe joxe ko, yoo xam ni tasiilu day rogalaat minal amaaqi bawoo ca fa nga xam amaq bu ko arab waxe mi ngi bawoo jamu la ci muuq, mooy majra dami, rongoñ fi muy jaar buy daw, loolu la ñuy wax amaq. Mu ni tasiilu yoo xam dañuy rogalaat, dañuy wal minal amaqi bawoo fa rongoñ di dawe, wa sumita tur wa nas koy tudde loolu admuun ay rangoñ la. Sumu loolu sumu la, mën na koo def a summu ci ara ci way wi, ndax way wi tawil la, ndax bu ne tasiilu kooku faulun lay doon, minal ama loolu mafailun lay doon. Kon mën na ni qiwa sum, qiwa sum loolu faulun ba tey lay doon, tawil la ko way. Gis nga dikkaan na leen mu ne qawluhu waxi Bachar jooju mu indi te mooy asummu, loolu sumu la, yaani al ism sumu, wa sumu te tur wa admuun ay rongoñ la. Loola nga la nga xam ne mooy bawoo ca fa rongoñ di dawe la fay daw, loolu ay rongoñ la.
Moo tax mu ni la sumu googu soo ko déggul ba tey am na benoon waykat bu ni la bismi alladi fi kulli cheyin sumuhu, gis nga, yaalamu ma nubdi wa ma naktumuhu. Nee na door naa ci bismi, ci turu alladi ka nga xam ne fi kulli cheyin lépp sumuhu ñu ngi ko cay tudd, moom mi nga xam ne yaalamu moo xam ma nubdi li ñuy feeñal wa ma naktumuhu ak la nga xam ne nëbbu na ko, lu nëbboog lu feeñ ka ko xam kooko ñu ngi koy tudd ci lépp. Mu daal di dikkaat nag di la leeral ñaari bayitam yooyu madda ba nga xam ni moom la ci doon tereete. Mu daal ni la fal xalmu, xalm bil fath su ko arab waxee kooku mooy fasaadul adimi wa fi'luhu, yàquk ab der ak lépp loo xamante si jëf ju ko mën di yàq rek, loola la ñuy wax xalm. Moo tax Abu Toxmaani waxoon na ni rajaw sharafan wa lahum adiimu bihi xalmun fa kayfa yakunu daaka. Nee na dañoo yaakaar rajaw sharafan ak teen tedd nga, walahum te ñel na leen adiimun der bu yàqu, seenub der yàqu na daal. Waaw, fii nag lim ci nam mooy der bu yàqu boo xamante ni seenub der yàqu na ci, moo xam ci yu ñaaw, moo xam ci nit ñi luñ leen xamal ci lu bon. Nee na bihi, nee na ca tamit xalmun ak yàqu. Xalmu bu ko arab waxee ci ab der mooy der bu bënn wala dara dugg ci ba yàqu. Fa kayfa yakunu, naka lay nekkee zaaka seen bëgg-bëggu tedd ngege wu ñu bëgg, ndax seenub der yàqu na ba pare. Ko kooku xalmu mi ngi noonu ci way bi, boo ko xoolee gis ko te mooy der bu yàqu. Bu nee la xilm bil kasri, ci ñu kasra xaagi, mooy al ixtimaal, mën a dékku, amuk dal ba mën a muñ. Waaw, loolu la ñuy wax xilmu, dig lewet dal. Nee na lahum ba'sun ka asadil gaabi taxmi marabidaha wa xilmun kal jibaali. Nee na lahum ñeel na leen ba'sun ak fët ak am kattan ka asadil gaabi, mel ni gaynde gottu bi, tax mi nga xam ni day aar moom lu muy aar marabidaha ya nga xam ni dañuy aaroo fi moom. Bu fekkee arab dala wax ni la rabada, rabd mooy aaru, mën a aar, aar ba nga xamante si nii la nga xamante si ni da koy aar mooy lépp loo xamante si nii moo xam fa ngay aaroo di fa yége nooflaay, moo xam boroom kër la, moo xam yaay la, loola mooy fa ngay fatoo di fa noppaloo di fa yége ak loolu la ñuy wax rabada. Bu fekkee marbat ta moom mooy mufrad ma, marabit gii di jam'oom ismu makaan la moom marbat, fa nga xamante si nii fa la kooka di fatoo. Su fekkee bàyyi ma la fa mooy tëdd, foofa la ñuy wax marbat. Nee na tax mi day aar marabidaha fa nga xamante si nii mooy saxuwaayam. Wa xilmun te nag ku dal la, ku dal teey lool, kal jibaali ni dégg ba mel ni la nga xamante si ni mooy ay montagne. Kooku xilmu lañ ci soxla te mooy li nga xamante si mooy ak lewet dal. Bu fekkee xulmu bi damm, ñu damm xaagi, al xulmu fi nawmi mooy ay gént yu nit di gént ci nelaw. Shaacir benee na woon tayyamtukum xatta ida ma laqitukum bi madjacin wala bi mudjicin xulmi daama li daaka alxulmu. Nee na tayyamtukum sopp naa leen, xatta ida ma laqitukum ba bu ma dajeg yéen, xulm ci gént, xulmi ci gént, bi mudjicin ci sama tëdduwaay ba, daama li daaka alxulmu googale gént day dikkaat rek, dama koy géntaat rek ngir dajeguma daje woon ak yéen ci ay gént kese. Waaw, ñoom nag day dikkee ci fi'al ja, bu ne xaluma yaxlumu kooku xulmu lay tekki te muy gént. Bi ne xalama nag yaxlumu li muy tekki mooy ak teey ak dal, waaw, mooy xilm. Su fekkee nag dafa jóge ci xalima, Arab bu ne xalimal adiimu mooy der bi yàqu na, mooy ay xasharaat, ay bàyyima, ay kuttu la moo xam lu mu ci man dajaa tag ba bënn ko ba mu yàqu. Loolu mi ngi jóge ci lan? Masdar la ci xalima. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad.